Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum West Africa, asalaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dal leen ak jàmm fii ci Baolcom. Gars yi, ngir Yàlla, ah, dem leen abonné, yomb na nii kese la, du la jëlal connexion, du la yàqal dara. Abonné leen, c'est simple, pour ngeen yokk ñu doole, gën ñu jàppale bu baax a baax. Mais aussi di féliciter bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Mia Guissé ci réussir bi nga xam ne réussir na ko concert am bi mu doon def fële ca Paris. Donc mu nekk loo xamante ne c'est à féliciter ci jigéen, ci koo xamante ne nii mu ngi doog a entamé carrière solo. Ba mu ko entamé ba léegi yàggul, yàgg na, mais xamoon nañu Mia Guissé, mais initiative yi mu commencé jël, c'est à féliciter. Ah, donc yëkkati na drapeau Sénégal, yóbbu ko fële ci Paris, donc def concert boo xamante ne ni concert bu dóob la. Mais concert bi li ci garaaw mooy lii: non, prestation Jahman ak Mia Guissé dafa indi polémique bu bëree bëree bëri ci Sénégal, surtout sur les réseaux sociaux. Da koo saaga ak saagaaw koog, lii la ko wax ak lii la ko wax. Mais man dama jàpp ne musicalement, li ma jàpp man, du jàpp du question de ay saaga ak ñàkk a saaga sax, mais Jahman mi wax li mu wax ba nit ñi foog ne saaga la sax wala saaga googu lan la ko wax, Jahman sax mënatu laa wax ne la lii la ko wax, parce que live moom moo demee noonu. Parfois nga wax benn mot boo xam ne c'est-à-dire juste que da ngay mimer mélodiquement, mu tombé ak la nga waxoon wala mu niroog moom, te gars yi nga xam ne musicalement amuñu oreille musicale, luñ comprendre sax li nga wax. Jahman tey boo ko yeewoon léegi nii ne ko: "Jaa, lan nga wax Mia Guissé jour boobu noonu?" Du la ne lii laa ko wax. Pour man, sama xalaat bu gàtt, parce que musicalement ak tempo bi ak mouvance bi amoon ak show bi ni mu neexee woon, automatiquement damay jàpp ne Jahman dafa perte contrôle foofu noonu, wala au moins affaire bi tëb tëb tag, mu xam ne am na noo xam ne bu ko waxee parole yi mu waxoon du tegu ci kaw beat bi, mu am nu mu saccadé parole yi ba nga xamante ne na tegu ci beat bi, miime ko ba gars yi comprendre que ni kii lii lay wax. Mais du saaga, parce que artiste bu toll ni Jahman wala artiste bu toll ni Mia Guissé mënuñu préparer son boo xamante ne nii son bi ëpp buzz ci Sénégal jamono yi te génnagul. Son bi bokk na ci ay extrait yu ndaw la gars yi gis ci TikTok bi, te son bi ñëpp a koy waxtaan, ñëpp a ngi naan sound bu génnee, sound bu génnee. Kon jàpp ma ne sound yi war na mën a am saaga ci lu mel noonu. Sound bu dugg studio bañ produire ko ba sound bi pare ba génn des ci, donc xam nañ bu baax a baax lañ def ci sound boobu noonu. Mais nag parfois day am scène dafa garaaw, nekk ci kaw scène di presse, surtout ngay def live, dafa garaaw. Donc gars yi nañ bàyyi xel que ni pour man saaga amu fa. Jahman a fait son job, Mia Guissé a fait son job, ak ñëpp ñi nga xamante woon participer nañ ci son bi nga ci concert bi nga xam ne Mia woote woon na ko. Donc gars yi, Sénégal lii lañ soxla. Gars yi, ku koo xamante ne ni am na ay initiative di ji ma créer dara, na ko gars yi support, na ko gars yi pousse. Mia Guissé am na avenir ci musique, donc nag gars yi d'accord ne am na avenir ci musique, ñi ko mën a jàppale te war ko jàppale, jàppale ko, ay fansam gën ko support, Sénégal yi gën ko yokk doole, mu def mu tracé ay paam, marqué empreinte am, parce que lii lañ soxla quoi. Initiative ay nit dañ ko war di jël. Et que gis nañ ne jigéen ñi jël initiative ci musique bu Sénégal di génn di voyage yooyu bëriwul, bëriwul, qu'on se dise la vérité, bëriwul. Kon donc bu ñu gisee Mia Guissé ak récemment muy doog a entamé carrière solo am, commencé jouer, commencé def ay projet, bokk ci ñi nga xam ne année bi bëri bokk na ci ñi ëpp ay featuring ci jigéen ñi. Kon donc c'est à saluer, c'est à féliciter. Mia, merci beaucoup, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax. Mais Mia Guissé ak Jahman moom, buzzu concert ba yëpp ñoom ñaar ñoo ko yóbbu. Saaga naag saaga wu ko, Jahman gën na leen nga leeral ñu lan la quoi. Donc quant à moi, je vous dis bye bye, di remercier bu baax a baax aussi Rama, le cadreur, le monteur. Donc di féliciter ñi internautes yi nga xam ne ñoom suivre Baolcom bu baax a baax, di wax ne gars yi, ku abonné gul, abonné leen, te ngeen di partager, di aimer, di commenter, parce que lañ ko ciy soxla bu baax a baax, parce que loolu mooy tax ñu xam lan la ñuy yokk ak lan la ñuy wàññi ak lan moo leen di bégal bu baax a baax a baax. Quant à moi, je vous dis bye bye. Maaw Jahman Mia Guissé.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.